Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen ñiy topp Touba Saïd TV ak fu ngeen mën a nekk ci àddina, di leen ñaanal Yàlla jàmm, di ko sàkku ci yéen, di ñaan suñu borom bi nga xam ne moom moom jàmm, am jàmm, xam jàmm, kum jàmmal nga am jàmm, Yàlla nañu boole jàmm, jàmm ju sax àddina ba biir aljanna, ci barkeb yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, ci barkeb awliyaa yi ak saalixiina yi turan, xaasatan ci barkeb Mawlana Sëriñ Modou Mbacke Diallo borom Touba Saïd radiyallahu taala anhu. Kàddu yi ñu leen di dëgtal nag mu ngi amoon le 8 juillet 2010, tombeek aljuma, tombeek bisab Kazu Rajab, ci at yu mujj yi ci kaw suuf borom Touba Saïd radiyallahu taala anhu. Kii dëgmal kàddu yi nag di Alxaaji Mamoor Samb, yal na Yàlla yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem, di rakk ci Alxaaji Seex Samb bu Mbuur, di ndawam mu yebaloon ko fii ci Touba Saïd, ñëwaloon ko fi, di tombe bisub Kazu Rajab. Seydina Ousmane Buub RTS bu Kaolack, bisimilah.
Kon bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bi nga xamee ne cérémonie religieuse bi sa borom dogal na yeggal nañ ko ci ngoon, guddi gi jot na, sang yaa ngi ni toog, ñu fas yéene nag ñu ñëw nag ci li nga xam ne mooy Kazu Rajab bi fii ci Touba Saint, ajuma 9 fan di ajuma 9 fan ci weeru juillet atum 2010, muy 2010, fii ci Touba Saint.
Ndax benn kilifa gu baax dafa faral di wax ne ku ñu xajal ci biir da ngay bàyyi xel biti ma ca dëkk. Ay ndaw lañu lu ñu yónni ñu jóge Mbuur. Guddi gi yëkkati ñu muy guddi Kazu Rajab. Kan moo ko woote? Ñu ni nitu Yàlla bu baax bi di góor gi Cerno Moodu Maxtaar Mbàkke Jàllo, Yàlla na Yàlla guddal fanam. Sëriñ bi Touré bàyyi léegi kàddu gi dafa wax ju am solo. Dani léeg-léeg nga gis jaasi, jaasi je ñaw, mbar ma màgget. Dañ fay ñëw am atam bi ma fi njëkkee ñëw ànd ak góor gi ci tax ñu ñëw fi. Ñu nekk fii di jàng ba si yàgg ñu ne yëkkati leen, sëñ baa ngi ñëw. Mu ñëw toog lu yàgg, may laajte ana sëñ bi. Ñu ne ma sëñ baa ngi nii. Ma ne ana sëñ bi? Ñu ne mi ngi nii. Ma ne moo si kan? Ñu ne moo sol dara ju gàtt ju ñuul ji. Ma ne kii mooy sëñ bi? Ñu ne waaw. Ma ne waa kii sëriñ la. Am na loo xamante ni foo koy xool rek nekku fa. Man léeg-léeg nga dem Dakar seen benn waaye mu sol mbasin ges ne riis daañu ne ko kaw ba si suuf, war si kat katam, yore kurusam, yore portable bu yor 250 000, yore boru banque yoo xamante ni mat na 1 milliard di njaaba njelle. Te dara Yàlla tax ko jóg, bo te ku ko jug sukkuraamal ko wala nga jox addiya. Waaye ku am Yàlla te kon ku am looy joxe si wàllu Yàlla, ñoo fekk sang bu tëdd bi nga jox ko, Yàlla nangul la ko. Alay Cheikh Samb ne mu ngi lay nuyu. Dafa am conférence sa France, génn bitim réew, génn Sénégal. Bu nekkoon biir Sénégal lu mën a jàpp mën na koo bàyyi, mais kon day ñëw bokk yow bés bii. Moo ñu mi ngi France, waaye moo ñu yee si téléphone ne jóg leen ngeen julli, préparé ngeen départ ndax fa ngeen jëm daa sori. Ne ma oto bi ma leen waroon a booleel mu andi mu ngeen jël ko mu yóbbu leen, woo naa ko mais nee na ma oto bi daa paan te wóolu ma ko, demal nga luye beneen oto nga de nga départ. Ñu su si téléphone mu woo ma, ma luye oto départ ñëw ak si ñëw ba jub dëkk bii ñu naan Kër Thierno, oto boobu paanati, mu bàyyi ko Kër Thierno mu nga fa. Sëñ Modou Mbacke yónni ma oto mu jël si ma xale yi. Kon sa jàll jéeri ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay ñaanal Yàlla. Man na sama wax du bari ndax oustaz laa bëgg mu waxtaan. Ñaari bayit laay way ba màggal la ko guddi gi.
Booba fan la Adama ne? Nan nafsi wan nasami.